Voilà, donc Sofia, beurre bi ci vitamines yu bëri la ñu àndal.
Donc Pape Cheikh, comme niñ koy defee chaque suba, nee naa la beurre Sofia saa yu duggul ci recette bi ci suba, boo ci suba def nañ ko sunu ay mburu ndékkee ko, parce que ndékki moo ko tax a jóg. Ah, lu ciy omelette ak di crêpe ak lépp, beurre Sofia daf ciy dem, Pape. Donc ñun dañ ko ndékkee tey, mais defuñu ko ci supp bi. Xam naa bu ñu paree, bu ñuy lekk supp bi tamit, puisque dafay soxla mburu, mën nañu di tartiner ci beurre Sofia bi rek di lekk.
Supp Daal na poobare rek.
Waaw, parce que supp bi tamit amul gras, comme ni ko tonton Gar mi waxee. Supp bi amul Amul gras.
Leer na ma ni Aminata tax nga defar supp bi.
Laaj ma lu ma wax, Pape Cheikh.
Sa rakk ji nga bëgg lool.
Laaj ma lu ma wax.
Nga bëgg a defal ak supp.
Wallaay, nee na ma naa ko poobar.
Aminata Sarr temps yi ni mu mi dafa miin Ndakaaru nag léegi.
Poobar bi laa àndaale tey moom, kopp poobar bi laa ci.
Vraiment, Amadou Sarr, yàq nga sama rakk ji.
Nee na ma daal naa ko poobar, loolu la ma wax ci suba.
Daf ci boole bëri wax boo xamante ni elle parle trop maintenant.
Donc Pape Cheikh, bu ñu ñëwee ci
Vraiment, booy Amadou Sarr, tu as gâché ma petite sœur. Dafa yaru woon, waaye léegi yarootul.
Léegi dafa bëri wax sax.
Torop, naan supp bi na poobare.
Na poobare bi laaj.
Moo ma ko dee léegi.
Mais yéen tam nag supp na dem poobar.
Waaw, mais Mais hélas, mais moom melul woon nii.
Bu bëri.
Dafa yaru woon, daawul.
Daawul wax.
Samba Ndiaye bàyyam mi ko jur de.
Waaw.
Dëgg dëgg ci yar laa ko xam ak.
Mag bu yaroo ngoogu.
Te pourtant nag
moom dafa yaru woon, mais depuis que Depuis que sama boy boobu jël ko ba tey, franchement, et puis léegi ca kaw lay wax.
moom dafa yaru de. Moo ko jalis daal maanaam.
Démb romb naa ko fii ci al Mamel, mu naan ma Pape Cheikh. Dafa daan ñu naan ma grand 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 frère, ça va? Waaye démb loxo yi la yëkkati naan ma Pape Cheikh. Ma ne ko tey yow kii yàq nañ ko, yaa dugg ci saareen.
Donc Pape Cheikh, bu ñu ñëwee ci soupe de bœuf aux légumes bi ñu andi tey. Donc lu ci mel ni carotte, di chou pommé, navet, aubergine, pomme de terre, poireau. Donc autant de légumes yoo xamante ne am nañ ko fi, buñ ko doon cité du fi jeex. Donc mu nekk ay légumes yoo xam ne c'est des sources de minéraux, de fibres, de vitamines ak de antioxydants yoo xamante ne dafa baax ci suñu yaram. Indispensable pour préserver notre organisme et réduire les risques de cancer, de maladies cardiovasculaires, Pape Cheikh. Wala lu ci mel ni ay obésité, parce que soo gisee xale yi di souffrir d'obésité, mooy xale yi nga xam ne du ñu consommer légumes. Donc lépp ñoom, lépp lu ñuy lekk mooy malbouffe bi ñuy wax. Donc du ñuy faral di consommer ay légumes. Donc soo gisee soupe bi tey, Pape Cheikh, bi ñu ko commencé ci suba, dañ ci def yàpp.
An sa kaye la soo.
Sunu.
Àggale loo ci def yàpp. Ah non, dama jóg.
Non, j'ai pas entendu. Donc bi ñu xëyee ci suba, Pape Cheikh, dañu jël yàpp bi def ko ci biir.
J'adore Alfie.
Comme ni ma ko doon waxee ci suba, yàpp bi la ñu togg pendant une heure jàpp 1h30 ba yàpp bi ñor. Donc ñu ñëw nag ci légumes yi. Soo gisee amoon naa fi benn pooro ci suba, moom laa njëkkee def ci ñetti doomu laaj, parce que tam laaj c'est des antioxydants yoo xamante ni mënul ñàkk ci soupe bi. Bi ma paree, ma jël dagg sama chou bu vert bi ñu fi am. Donc def ko ci, dagg carotte bi ak pomme de terre bi moom tamit def ko ci biir. Donc comme ni nga koy gisee nii, léegi mën nañu wàññi gaz bi, bàyyi ko muy gos. Donc lu nekk soupe yoo xamante ne comme ñun fii, soupe bi dafay bëri ndox. Bii je préfère que soupe bi bëri légumes, Pape Cheikh.
Très bien.
Que plutôt muy bëri ndox.
Pour ñuy varier. varier comme tu dis, ñuy varier lekk bi.
Donc d'ici Ñuy varier lekk bi. Donc bu ñu la nee consommer 5 fruits et légumes par jour, su fekkee da nga togg genre soupe yu mel nii benn yoon par semaine, donc dina la may sa apport en légumes. Soo jëlee 5 variétés de légumes, wala beneen semaine nga changé yeneen 5 variétés de légumes, parce que tey légumes yi ma ci def, mën nañu def soupe yoo xamante ni mën nañu jël yeneen variété de légumes def ko ci. Donc di nga am ngëneel. Il faut rappeler juste que légumes yi, Pape Cheikh, bu ñu ko jëndee, il faut en général ñu koy raxas avant ñu koy denc, parce que légumes yi li ci ëpp ci suuf si lay jóge, maanaam dafay saxee ci biir suuf si. Donc suñ ko génnee jënd ko ci marché bi, boo ñëwee da nga ciy def eau de javel. Donc boo ko raxasee, soo ko denc. Soo koy toggaat, da nga koy raxasaat. Donc éviter di xolli légumes yi ba pare di ko raxas. Il faut ñu raxas légumes yi ba pare.
Doog ko xolli.
Doog ko xolli, doog ko def ci sunu cin yi. Parce que ñun en général da ngay xolli légumes yi, xooj ko 10 heures ba midi.
Da ngay yàq, da ngay ñàkk vitamine ak yu baax yi ci nekk.
Vitamine yu baax yëpp, donc foofu lay yem.
Bien.
Donc doonee supp tamit te waxoo herbe aromatique, su légumes yi ñoree, herbe aromatique yi dafay ñëw, maanaam lu ci mel ni coriandre, muy persil chinois bi ñu fi am. Dañuy bàyyi ba supp bi ñor, ñu soog ko ci def, Pape Cheikh. Juste le temps que ñuy terminer rek, xam naa bu ñu demee deuxième heure yeewu leen, ñu soog a yàq suñu supp bi nag, fekk yëpp légumes yëpp ñor, xet bi ñëw, légumes yi gos, xam nga ñu wàññi ko mu baar, Pape Cheikh.
Ba yu baax tëmba jëwu ci biir.
Donc ñu mën a dégg Ñu tëmba jëwu ci biir.
D'accord, je rappelle que ci Yeewu Leen Plus bi, Ndeye Ndak sera.
Donc, à tout de